Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu toog ak ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa ni dootuñu ko présenté Sénégalais ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ne saa su ne rek mi ngi koy taxawee ci réew mi, waaye nekk ci li nga xamante ni moo di milieu lamb, di ci wane boppam, di ci def aussi ay preuve am, di suñu frère Babacar Balde, nekk un grand champion, nekk ci sët suñu maam jooju di Falaye Balde. Ah, tey nag ñu seet si ko fii ci Pikine, dalal ko, fas yéene seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Xam naa ni du ñu wéyal suñu ay kàddu lu bëri, dañu koy nuyu, ziar ko, daal di koy bàyyi rek mu nekk mbokk internet yi. Le frère Baba, maa ngi lay ziar bu baax a baax, mon frère.
Waaw, mais El Hadj, maa lay fay. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba wér. Waaw, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu ñëpp, di màggal ñëpp si waaw si màggal bi ñu jëm nii, man si màggal Sëñ Fàllu bi. Waaw, di nuyu njaboot Sëñ Fàllu yëpp. Di nuyu suñ waa di leen wax si màggal Sëñ Fàllu bi, nuyu naa njaboot Sëñ Fàllu yëpp. Suñu sëriñ si Atex Mbàkke Fàllu loolu, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te taas ñu si barkeem.
Amiin, amiin.
Di wax si màggalu jàmm. Waaw, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp. Waaw.
Di màggal ñëpp, di ziar ñëpp ci màggal gi nga xamante ni moo di màggal Kazu Rajab bi. Waaye dama ci ziar kenn bu baax, muy suñu papa, di papa Jules Balde. Kooku ku ne xam na ni mu toll ci Sëñ Fallou. Boo bëggee dara ci moom wala nga bëgg ko ndax sax Sëñ Fallou nga koy jaarale. Bu moment bi tollee, nu mu koy dundee?
Waaw, moom seede Yàlla.
Ndeysaan.
Non, sama papa moom Sëñ Fallou, moom Sëñ Fallou, waaye moom sax. Balaa nga xam ne comme man li ma xam ne sama papa moom gaawut a joxe, mais bu màggal màggal lay joxe, nga gis màggal.
Ndeysaan.
Waaw, bu màggal Sëñ Fallou jotee moom, lu mu am lu yëpp Sëñ Fallou la koy def.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal mu yàgg fii te wér, loolu lu mu bëggee Sëñ Fallou, Yàlla ko Sëñ Fallou delloo.
Amin, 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 amin. Léeg-léeg dama koy fekk di ko tooñ, mais su ma ko bëggee nax dama naan ko ci barke Sëñ Fall, su ma ko waxee loolu rek mu yëngal bopp bi.
Moom Sëñ Fall loo ko si ñaan may la ko.
Ndeysaan.
Waaw, lu mun jàpp jàpp jàpp, boo ko ñaan Sëñ Fall may la ko.
Waaw. Lan nga ñu mën a wax ci digganteem ak Sëñ Fall, lu mu dund wala lu mu ci dund moom?
Waaw, xam naa ne bëgg na Sëñ Fall de, loolu xam naa ne moom. Lépp lu mu mënti jàpp, lépp lu mu xam moom bu màttee moom bu jàppee rek du bàyyi, mais loo ko ñam Sëñ Fall la moom da koy baax. Moom daa bëgg Sëñ Fall.
Mu ngi dund taalibeem.
Non, daa bëgg Sëñ Fall. Léegi lu mu la lépp lu mu mënti jàpp, lu mu mer mer, boo ko ñaan Sëñ Fall mu bàyyi ko. Waaw, Sëñ Fall la yaakaar. Moom la bëgg.
Loolu lan moo koy def ci nit, Babacar? Nit toll foo xamante ne ci nit ki du ci am sago.
Ah, jàpp na loo xam ne loolu moom mbëggeel moom mbirum suñu borom la. Kenn xamul lan la. Mais suñu borom moo ko boole Sëñ Fallu rek. Waaw.
Suñu borom moo ko boole Sëñ Fallou. Ñu leen di ñaanal bu baax, yal na Yàlla gën a boole seen diggante. Li nga xamante ne mi ngi koy bëgg, yal na ko Yàlla di defal suñu papa jooju di Jules Balde. Ñu koy nuyu di ko ziara. Baba, tey ñu seet si la rek, loolu mënul woon ñàkk ñu ubbee ko, ah, ndax weer wi ñu nekk, waaye aussi yaakaar naa ne saison bi làmb jee ngi déroulé. Ñu taxaw tuuti si Baba. Amateurs yi namm nañ leen, fans yi namm nañ leen, promoteurs yi ñu ngi dugg ci Baba wala Baba moo pareegul pour bëri si?
Waaw, non, promoteur ñu ñuy wax, mais dem na dañoo amagul combat, mais ñu ñuy utal incha Allah, dañoo amagul combat. Xam nga ñun moom suñu mbir yàkkamtuñu ko. Ñun dañuy def lépp lu ñëw rek suñu borom la, lu dem suñu borom la. Fa lañ ko teg. Ñu moom ñu suñu entraînement. Ànd ak gars yi di prendre ñoom ay combat. Waaw, nekk si. Waaw, ñu ñuy doxalee combat nag. Daa sotteegul rek incha Allah.
Ñu ngi dox ay combat. Problème adversaire la wala choix bi nga gisagul pour bëri koo xamante ne jar na ko, lan la?
Waaw, non, problème adversaire rek, mais gars yi Waaw, waaye ñu ngi doxal bu baax.
Adversaire yi. Baba mooy taamu wala adversaire yi ñoo pareegul?
Non, taamu moo sax, gars yi ñu ma wutal, xam ne ñu ma war a bëreel lañ may tànnal rek. Ma amagul ñu ma war a bëreel, su ma ñu ma war a bëreel rek bëre ak ñoom incha Allah.
Te ñan nga jàpp ne ay adversaire lañ? Parce que tey damay bëgg mbër moo xamante ne xam ay naataangoom, xam ay morom, ne ñii dañoo war a bëre, promoteur yi dégg ko, xam ko, dox combat yooyu, mais pas ku ñëw rek baax na. Say adversaire ñan nga jàpp?
Waaw, xam man instant mënu ma laaj comme maa ngi di nuyu au passage sama grand naar Sogas. Li may wax chaque jour rek. Naa ma nit ki moom boo defagul dara mënoo wax, mais boo defee dara nga soog a wax. Xam ñun defaguñ dara, moo tax bu ñoo takk kenn.
Mais aussi gis nga am nga ñoo xamante ne xam nga ne yaag ñii làmb la, làmb boole na leen, te am na sax ñoo xamante ne ay amateur lañ, seen xel lu dem foofu.
Yow mi ko jàpp, ñan nga jàpp?
Waaw, ñun moom ñu Ñun moom ñu ngi suñu ginnaaw ay grand frère ñuy tëgal combat ku su mel ni suñu PDG Kandji production.
Du lim quoi.
Ak Sada Gueye, ñu ngi siy dox bu baax. Waaw. Di la nuyoo passage sama PDG Kandji production. Di nuyu Sada Gueye, ñu ngi dox bu baax. Xam naa ni incha Allah Yàlla baax na, léegi rek ñu ñoom moom ñoom gën a xam sax làmb ji ni muy doxee.
Lan moo tax mbëri du nangoo tudd ñu mu war a bëree, lu tax?
Non, xam nga fi mu ne nii làmb ji moo demee noonu, xam nga làmb ji moom ko tudd rek.
Mais boo ma limaloon ñett exemple nga jàpp ni tey ñii say naataangoo leen te war ngeen a bëre làmb boole.
Xam nga instant dafa xam nga problème, sama problème mooy man dafa guma dara moo tax mënu.
Waaw, mais moo tax nga war a mën a gis nag ciblé.
Mais dara Non, am na ñoo xam ne léegi léegi combat yi sotti ñu am ñu booleel bu neexee Yàlla incha Allah.
sa ñàkk.
Waaw.
Ay combat choc.
Waaw, léegi ba ma yem foofu El Hadj, incha Allah bu neexee Yàlla.
Ah, baa ma nanguwul wax adversaire yi de, mais.
Non, léegi rek incha Allah bu neexee Yàlla.
Léegi rek incha Allah.
Waaw.
Mais ci làmb ba tey, léeg-léeg ñu bëri dañ la koy laaj xadar bi mbër di demee, communication bi mbër di communiquer wala ni muy doxee ci biir làmb day tax ñuy boole mbër ci biir làmb. Léeg-léeg ñu bëri di critiquer yenn image yi ci yar ak teggin. Nga bokk ci ñooñu noonu nga xamante ne Yàlla da leen may yar ci làmb. Soo dee dégg yooyu, mbër dafa war a dund lii, dafa war a def lii, nu mu lay def?
Waaw, xam nga àdduna moom gaa yëpp yemuñu. Suñu borom daa bind tey malawul. Li ma sama paa bi waxoon nag. Nit ku ne bul xool nit ki ni muy doxee ngay doxee noonu. Da ngay xool ni la suñu borom bindee ngay doxee noonu. Waaw, nit ki am ñoo xam ne bu leen toppee seen allure yaa ngi des ginnaaw rek, te ñun si suñu borom nii la ñu bindee, mënuñu si dara, suñu nature la. Mënuñoo dara jël leen leneen dara di ko imposer suñu bopp parce que mënuñu ko. Li ma chaque jour rek ñun li ma suñu nature. Te nii lañu Yàlla bindee ba ilaa yawmi di nii lañu mel. Moo tax ñuy doxee nii. Mënuñu si dara.
Mënuñu ci dara.
Waaw, te ñàkk yar taxul nga am nga doon nga def carrière si làmb ji, nga mel ne tax nga def carrière su carrière moom suñu borom moo ko soobee, lu mu neex lu ko neex lay def incha Allah.
Mais ñiy wax loolu léeg-léeg tamit naan image bi est-ce que ànd na ak làmb, est-ce que boo dee def li làmb dinañ la gis, dinañ la ràññee, loolu du la xaw a def dara?
Waaw, xam nga parfois am ñoo xam ne si yéen la ñuy demee rek, am na parfois dañuy gis yéen non booy bi dem nii la mel, war a def si làmb néegi. Parfois gars yi yu bëri si yéen la ñuy demee rek, mais suñu borom moom mooy bind rek def, xam nga natt loo rek. Waaye mais dara loolu moom ça n'a rien à voir ak làmb. Waaw, da loolu dara. Parce que boo duggee si géew bi li nga war a def la ngay def.
Boo duggee ci géew li nga war a def rek ngay def.
Incha Allah.
Muy lu am solo, waaye ci làmb ba tey dafa am bés boo xamante ne da ngeen ko dëgmal, muy le 16 di journée boo xamante ne suñu frère Baye borom Alburax moo ko indi laatal sénégalais yi, di diggante Franc ak Ama Baldé. Mu nekk làmb ju doy waar boo xamante ne yaakaar naa ne jamono ji seen yitte yëpp bés boobu la. Naka ngeen koy waajee ak yi ci jot a jaar di ay face to face?
Waaw, làmb ji moom ñu ngi koy waaj bu baax incha Allah, ñu ngi koy waaj bu baax, di ñaan Yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci kaw Franc. Ñu ngi koy waaj bu baax, ñu ko war a waajal yëpp parce que le 16 moom am nañu si trois combats. Waaw, ñu si trois combats, Ndiaga Thiam, Sokk bu ndaw, Ama, di ñaan Yàlla may ñu si ndam ñetti combats yëpp incha Allah. Ñu ngi koy waaj bu baax nag, ñu ngi koy waaj bu baax. Ñu ngi koy waaj bu baax.
Nga gis seen première face à face fële ci arène nationale, nga gis deuxième face to face bi ni nga xamante ne aussi noonu la demee, dem ba raak am si diggante ñaari mbër yi. En tant que mbër, lu yóbbu foofu làmb ji?
Waaw, làmb ji moom loolu kii moom raak bi loolu moom rafetuluñu ko. Parce que waaw, maanaam Ama yaram bee tàngoor nag mu demee noonu, mais ñu ngi koy rafetluñu ko bu baax, ñu ngi jégalu ñëpp, di jégalu supporter yëpp. Parce que sport bu boole wala tàggale. Ñun man chaque jour noonu laay doxee parce que sport la rek, ëllëg day xëy jeex ñu nekkaat, parce que Franc suñu frère la. Waa parce que suñuy frère lañ. Làmb la, làmb la rek, mais loolu moom rafetluñ ko, ñu ngi ñaan mu yem fa dootul amati sax. Naa gars yi seen yaram a tàngoon rek wala loolu am si ak bëggoon jaay làmb ji rek. Mais ñu ngi jégalu supporter yëpp, di jégalu ñëpp. Waaw, naan leen làmb la woon rek, mais ñu ngi jégalu ñëpp. Waaw.
Mais lan nga jàpp ni nattante la wala lan moo tax ñu mën a yegg foofu?
Waaw, bëgg a neexal làmb ji rek, xam nga ñoom ñaar seen làmb daan làmb ji daan nar a neex Ama Franc rek. Waaw, làmb ji instant ñoom xam nga ñoom man su bu doon may bañal man duñ defaat signature parce que signature bi jaay nañ ko ba pare instant bi nii seen ñaari signature rek.
Waaw.
Surtout arène nationale bee dàqoon sax.
Waaw, arène nationale bi da neexoon na.
Arène nationale bi neexoon na, tegante dënn ñoom ñaar, ku nekk aw nii kii aw nii. Nga xam ne làmb ju nar a neex lay doon. Waaw, Franc mi si état, Ama mi si état.
Waaw.
Incha Allah.
Mais ci jàngat, tey nga analyser ñoom ñaar ñëpp, no nga gisee seen état de forme?
Xam nga tax du ma mën a analyser parce que damaa far, moo tax du ma mën a analyser. Xam nga analyser ba analyser dëgg day xool day fekk nga faral kenn, mais xam nga damaa far.
Da ngaa far.
Waaw, ba du mën a analyser. Waaw.
Mais boo dee dégg ñu ne Franc moo dàq bëri, di nga ko nangu?
Waaw, xam nga gars yi Franc lañ gën a gis mu ay bëre si mbapat ak yooyu. Xam nga am ñu bëri ñu ngi seetaan làmb bu fekkee ñu mbapatu Ama. Waaw, loolu tax te Ama la arène day ñëw rek jàpp daan. Kele du bëri, mais ñun nekk Ama xam nañ ne Franc dàqul bëre Ama. Waaw.
Franc dàqul bëri Ama.
Waaw, dàqul bëri. Xam nga Franc nag Yàlla daal ni champion la parce que mu ngi si li simple def na fi lu ne. Def kii mu tudd sax Waaye Coupe d'Afrique yi mu tudd sax làmb kii CEDEAO yi.
CEDEAO yeeg.
Waaw, kii bi mu tudd sax chef de l'état bi, yooyu yëpp mu boole ko jël ko. Xam nga yooyu dañ naan kii tey gis nañ bëri yu mu bëri naan mbër kaamil la. Mais dàqul bëri Ama, moom grand champion la Franc.
Te mook Ama bu ñu wuree ci biir bëre mbapat. Sa xel dal na ci loolu yow, ñoom ñaar ñu mbapat?
Wallaahi sama xel dal na si, nañ bëri lu neex. Waaw, bu ñu wëree dañ bëri lu neex de. Duñ bëri lu neex incha allah.
Franc bu jàppee du bàyyi de.
Waaw, mais loolu dara. Ama Dia mën na bëre loolu. Waaw.
Avantage Ama ci làmb ji lan la? Xeex wala bëre wala lan la yow en tant que Babacar?
En tant que Babacar wala Ama la laa jàpp. Ndam rek laa gis man. Man ndam rek laa bëgg.
Ndam.
Waaw, incha allah.
Ama bu dëggee la boppam taxaw jaaga xeex ak Franc dina ko arranger.
Ñun nañu am ndam rek hélas yooyu yëpp garaaw, mais nañu am ndam rek incha allah bu neexee Yàlla. Ndam rek lañ bëgg.
Am mais am ngeen combat de, njaago fa ngeen am njaago bi.
Dëgg ma la Franc grand champion la. Champion bu mag la. Ku jël chef de l'état. Jël ko ñu koy wax de CEDEAO, jël làmb simple, jël def si lu ne. Bëre dóor ñaari combat, 13 combat, 13 victoire, kon champion kenn ko laalaamee. Xam nga nit ki moom nekk si moom la ngay wax, man chaque jour laay doxee. Franc ku xam Franc xam na Franc champion la. Mais Yàlla ñu Yàlla may dem si kawam incha allah.
Mbër bu amagul defet yomb naa bëreel, est-ce que confiance bi muy dégager, gëm-gëm bi muy dégager, te loolu lañ gis ci Franc.
Waaw, loolu damay xam boo amagul defet moom, waaw, confiance bu lu muy dégager ñàkkam defet moo tax, mais Yàlla baax na ba la 16 jàmm incha allah. Waaw, ba la 16 incha allah bu neexee Yàlla.
30 secondes yi leen Franc may métti na leen de ba métti mbër mi.
Ah mais garaawul, xam nga làmb la rek Franc.
30 secondes.
Ma xam sport la rek, ku nekk da nga yëg sa bopp wax, ku nekk da nga yëg sa bopp rek di wax loo xam ne waaw mooy loolu. Waaw.
Mais mbër dafa mus a jàkkaaroog Ama sax ne ko may naa la une minute wala deux, Franc taxaw ak moom may ko 30. Babacar.
Mais.
Loolu lan la?
Mais loolu
Franc dafa jàpp ni moo mën Ama fuuf wala lan la?
Waaw, mais loolu lay jàpp parce que moom personnellement loolu lay jàpp mu mën a Ama, parce que moom la war a bëreel, amul leen luy yomb lu mu ko war a may, parce que wax na dëgg tamit. Parce que Ama lay jàkkaarloo, mais dafa am te ne yëg boppam ne ndax 30 secondes la lay may, loolu da nga koy nangul parce que làmb la. Parce que làmb la.
Góor jàkkaarloog Ama ne ko may naa la 30 secondes, Ama nu muy nar a mel?
Waaw, loolu boo waaw ñun moom xam na ne moom li si buntu am daal, Yàlla na Yàlla may ndam rek incha allah. Yàlla na Yàlla may ndam.
Yàlla na Yàlla may ndaw.
Waaw.
Arbitre bi daggee jéngi.
Waaw.
Kuy njëkk a dem?
Ama moom kenn du ko téye. Ama moom loolu naturel la, kenn du ko téye, day dem.
Est-ce que xam na fi mu jëm?
Waaw, non, Ama moom fu mu jëm xam na ko, day dem rek jëlee ndam li ñëwaat. Waaw.
Te dem jëli ndam di ñëwaat.
Waaw, incha allah.
Ama dox dem ci kaw Franc.
Waaw. Loolu jarut a wax, Ama moom loolu mel naturel am. Boo ko téye sa yàq nga làmbam.
Mais ñuy wax naan ay Ama xam na ne Franc moo ko ëpp doole, dàqul bëri Franc xeex bi instant bi daa xam ne làmb ju cóol la. Moo tax muy jéem a teg bande di nappe di jéem a dóoreek yooyu noonu, ñooñ loo leen wax?
Xam nga àdduna moom ku nekk sa xalaat la ngay wax rek, ñoom loolu lañ gis moo tax ñu wax loolu. Du leen ko bañal, dañuy xam ne loolu ñoom loolu lañ gis, parce que fii ku nekk say gis-gis. Waaw, ak loo gis ngay wax rek, mais loolu moom ça n'a rien à voir ak Ama def nii. Ñu ngi jégalu si loolu bu baax nag, te ñaan Yàlla nag gars yi moom loolu dootu amati, parce que ma yaram yee tàngoon rek, ma dootu amati, mais ñu ngi pare bu baax incha allah bu neexee Yàlla. Ñu ngi pare bu baax.
Franc, Ama day napp Franc.
Ah.
Ama day napp Franc, mën na ko napp.
Non, napp kese napp de, non, lam moo leen boole nappante de. Lam moo leen boole napp fa ah mu napp Franc, ñun daal lañ ñëw incha allah le 16, Yàlla may ñu dem.
Da ngeen di ñëw le 16.
Yàlla may ñu dem incha allah bu neexee Yàlla.
Ci wàllu mystique tiitu leen ci, parce que ñu bëri dañ ne Franc njaago la, te njaago yi moom dañoo aay ci mystique.
Waaw, xam nga njaago yi ñun, waaw, justement sax ñun njaago yi dañoo dëkk ak ñoom.
Waaw.
Ñu fi ñu dëkk fii bay njaago, maa ngi gis keroog suñu frère Germaine def benn vidéo di wax loolu. Mais dañuy wax ni gars yi fii lii làmb la rek. Du affaire ethnie, du affaire dara, parce que ñun dañoo dëkk ak njaago yi, yorandoo njaago yi.
Bien sûr.
Ñun man mi ngay wax ni man si man sama maam yëpp ay chrétien lañ. Añak laa jàngee si chrétien yi, ñoo mën a yar, fa laa jàngee. Kon di war a ñu Ama ak Franc ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mais ay affaire ethnie bu ñu ko si dugal. Parce que ñun dañoo dëkkoon fii ak suñ dañoo ñu ngi dëkkandoo fii si suñu mbokk njaago. Waaw, parce que àdduna moom ku nekk kaw faral rek. Waaw, xol mooy bëgg.
Xol mooy bëgg.
Mais bu ñu nee Franc ay njaago yi nii ak nii nii, ñëpp benn lañ. Làmb la, sport la, day xëy suba nekkaat. Waaw, bu ñu fi jëm indi benn affaire indi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk. Parce que ñun ñu ma wax, ñun suñu maam yi ku jur sama papa yëpp ay chrétien lañ. Waaw, ñoo ñu yar. Kon ñu tey ñu ñëpp benn lañ. Waaw, loolu lañ wax, parce que njaago yi suñuy mbokk lañ.
Waaw.
Waaw.
Seen ay mbokk lañ.
Seen ay mbokk lañ.
Mais loolu tamit day neexal comme ni ñuy waxee tey séeréer bi ak joolaa bi ñooy bëre, njaago bi ak pël bi, loolu léeg-léeg neexal da ciy am quoi.
Waaw, comme neexal, mais parfois gars yi ñu ngi koy jëlee.
Waaw, nañ ko yemale ci sport rek.
Waaw, ñu koy yemale ci sport rek.
Bien sûr.
Cadre sport, ñu koy yemale ci cadre sport, parce que fii ku nekk am nga foo bokk. Mais nañ koy yemale ci cadre sport rek, bañ kaa yóbbu si loo xam ne après mu ne leen, parce que suñu Franc suñu frère la. Ñu waa parce que suñu ay frère lañ. Dara lu ñaaw du fi am.
Sport la ñuy seeg sport li ma wax toujours rek, sport moom bu boole wala yàq.
Bien
fa laa ko téye. Sport la.
Sport la muy kàddu yu am solo ba tey ci yi nga xamante ne rek yaakaar naa ne yëkkati na ko di message boo xamante ne nit ñi war nañ ko bàyyi xel, rawatina supporters yi, ndax Sénégal ñëpp benn lañ. Ah, dañuy neexal, dañuy bëre, lépp rek ngir delloo mbégte ci askan bi nga xamante ne ñoo ne ci réew mi. Yaakaar naa ne message boobu message bu am solo solo la, mon frère Babacar. Waaye ba tey rek ci li nga xamante ne aussi dinañ ko wax ci làmb ji, hein, ah Babacar. Waa Parcelles ne leen duñ leen may dara te ñaanuñu leen, te Franc daa am ku koy war a woon yoon bi muy le roi des arènes. Ah, nee na moo koy war yoon bi de ndax mooy meeru Pikine.
Waaw, loolu dëgg la. Di nuyu au passage Modou Lo, le roi des arènes, parce que moom moo amul leen ñu ko wax, parce que moom grand champion la, le roi des arènes, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waa Parcelles nag ñoom tamit suñuy mbokk lañ, mais làmb la rek. Làmb ji nar a neex la incha allah. Waaw, Modou Lo li la ko war yoon bi, c'est normal Modou Lo war ko yoon bi. Waaw, te parce que booy Modou Lo la nekk si keppaaram. Lépp, mais ñun moom ñu ngi pare incha allah bu neexee Yàlla.
Waa Parcelles dañoo xam seen sarax wala?
Noo xam ne suñu sarax instant Parcelles ñoo leen mën a nii.
Lan?
Instant ñoo leen mën a.
Yéen a mëne?
Waaw, ñoo mën a.
Lu tax ngeen mëne? Ñaata ñaata?
Ah, instant yi nii. Ah, Pokola daana Talfa.
Waaw, instant bi Pokola ubbi na saison ren bi.
Waaw, du nuyuwaale Talfa, di ko encouragé. Parce que man li wax chaque jour rek, man nit ki moom du ma wax lu nekk su man. Di ko nuyu, di ko encouragé Talfa, naa ko làmb la. Waaw, di félicité sama doom ni yaay, sama doom bàjjen Pokola. Ko làmb la. Di wax Talfa nag gis nañ lépp parce que moom sportif la. Talfa sportif la. Parce que man gis naa combat mu Youssou Ndour, bu Youssou Ndour daanee moo daw côté Youssou Ndour. Boo ko Pokola daanee moo daw côté Pokola, parce que loolu mooy sport. Sport loolu koy dundal. Fair play. Di ko nuyu, di ko encouragé, naa ko nag waaw. Ñu lay ñaanal nga amaat yeneen combat bu waa Pikine. Waaw, Yàlla may la si ndam incha allah. Waaye di wax Franc nag moom Modou Lo naka mën a woon yoon bi parce que grand frère am la, teg ko si yoon. Waaye ñu ngi ñaan incha allah le 16 incha allah. Waaw, yaakaar naa ne yoon, xam naa ne Modou Lo mën na ko woon yoon mu jàdd beneen côté incha allah.
Mu jàdd lan?
Mu jàdd beneen côté. Bu neexee Yàlla, waaw.
Mais derby Parcelles Pikine lan la? Seen làmb du yomb.
Waaw, lamb parce que dëkkandoo yi jege la, derby la day neex.
Waaw.
Coow li day bëri, mais lépp si sport lay jeexee, lay commencé, si lay jeexee, loolu lay ñaan Yàlla. Mais derby la, derby mën nga derby nii parce que man wax toujours lamb ji da nga ko war a def comme sport. Comme tubaab bi ñuy def. Dañuy àndandoo, nga dëkk Parcelles, ma dëkk Pikine, ñu àndandoo sol toogandoo. Waxtaanandoo, ku nekk faral ki nga faral, bu ñu paree ku daan Yàlla may leen ndam, ñu ànd ñibbi dem sibile ji.
Bien sûr.
Sans con sans xuloo. Waaw, loolu sport fa la war a dem, mun na nekk derby te derby bu neex la, Ama Franc rek derby bu neex la, Parcelles Pikine. Xam nga loolu lay neex, coow li day bëri. Gis nga combat Pokola Talfa bi rek coow li doon bëri. Te noonu lay demee, mais lépp si lamb la jaarale, si jàmm lay jeexee incha allah.
Ci làmb lay jeexee. Franc clé bi wala ni ko Modou Lo di waajalee, amul benn bataille psychologique bu muy def ci Ama wala bu muy def ci yéen?
Non, wax dëgg fa Yàlla nag personnellement man moo amul lu ñu des man ak ñeneen ak gars yi sax. Non, amul leen muy def si ñun. Franc waaw, c'est normal Modou Lo ànd ak moom ak ñun defuñu dara. Suñu diggante Modou Lo li fa waroon am am na fi, jàll na rek, jeex na tàkk, mais ñu ngi si beneen chapitre, tëj nañ boobu, ubbi beneen chapitre incha allah.
Dama déggat ñenn ñu bëri Pikine dañuy wax naan combat bi Franc taxul leen jug, ki ne ci ginnaaw Franc mel ni da ngeen a gën a gëm ni da ngeen di daan Franc war a mën a amaat chance bëri ak Modou Lo. Seen diggante mu Ama ak Modou Lo da ngeen ko bëggaat?
Waaw, bëggaat nañ ko de, bu ñu Modou Lo mayee chance incha allah bëgg nañ ko de, bu ñu daanee Franc bëgg nañu mayaat ñu chance de incha allah. Waaw, bëgg nañ ko de.
Kon li gars yi di wax dëgg la, combat bi teewal nañ ko à 100 %, li ci ginnaaw ngeen gën a gëm.
Waaw, non, parce que Ama instant carrière bi ka war a defaraat ci Franc nii jàll dem ci xoolaat leneen incha allah bu neexee Yàlla. Loolu lañ bëgg. Bu neexee Daan Franc avec la manière.
Lan moo ko mën a defaraat ci Franc?
Incha allah bu neexee suñu borom.
Mbër bu mës a am défaite, nan nga ko mën a daanee avec la manière? Nan sa xalaat nan nga koy waajee?
Waaw, xam nga ñun xam nga Ama Malick Niang moo gënoon tàng lii yëpp. Moo la Malick Niang jàpp gars yi di dóor ñuy daanu. Ama jour mu jël avance bi fii ñëpp a doon jooy. Du nuyu woo passage sama benn grand ci Waalo ñu àndoon jour stade. Daa jooy ba stade magum jëmm jooy ba stade na Ama na la mën a daanee kii. Ci wàll boobu ñu àndoon. Xam nga kon Malick Niang, Ama Malick Niang moo gën a tàng fop. Waaw. Franc moom mbër la ko ñu beneen mbër champion la sax lu may wax rek, xam nga man may bañ di wax lii di waxaat lii, moom la wax chaque jour champion la. Mais le 16 incha allah bu neexee suñu borom. Waaw, dina baax, dina neex, dinañ xeex, dinañ bëri, Yàlla may ñu dem si kawam incha allah.
Muy lamb ju am solo, waaye wax nga ko ba tey, Pokola ubbi na ren. Dama am ku ma dégg mu ne 2025 bi défaite du jaar Kër Fallaye.
Incha allah Pikine yëpp sax. A sokk mu ndaw Mbacke Faye di nuyu au passage Mbacke Faye sama waay la.
Mbacke.
Waaw, di nuyu au passage. Ñaan soq mu ndaw sama frère. Sama deret soq mu ndaw, Yàlla may ko ndam seddu guy. Ak Njaga Caam.
Waaw, xam nga derby Parcelles moom day neex parce que instant yi moom derby bi day neex. Instant ñoo leen jiital gum, Yàlla leen doo 3-0 rek. Waaw, incha Allah.
Babacar, am nga adversaire Parcelle?
Man? Ah, gisu ko. Ah, mun naa am na adversaire Parcelles, dama xaw moo ko de, man de maa ngi nii rek moom.
Nee mooy mbër bu xamul ay adversaire am, loolu dama ci wax dara. Babacar, xam nga say adversaire, waaye da nga koy bañ a wax, amul problème. Mais kàddu yi am na solo loolu ci waxtaan bi ba tey aussi. Supporters yi ak fans yi, lan nga leen di dénk ngir bés bi gën a taaru?
Waaw, non à la violence la ñuy wax rek. Parce que mbër yi ñoo bokk ndey ak baay. Mbër yi tey ñooy bu ñu bëree pare ñu àndaat. Supporters yi fi nekk di rayante rek. Ñu supporters yi dañoo war a xool lépp ba ñu xool, dañoo war a xool keroog ba gars yi demee fenn tout ça Abidjan. Gis nga mbër yi ñoo bokk lekk, naan, fowandoo, reetaandoo, ku nekk contenté sa morom. Kon supporters yi mbër yi rek war na leen yee. Supporters yi mbër rek war na leen yee. Parce que mbër yi ñoo xëyaat nekkaat. Kon ñoom war nañ mën a yeewu bu baax, xam ne mbër yi waaw ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñu bokk ndey ak baay. Ñoom dama jàpp ne supporters sax war nañu bokk fu même cas bu ñu toog wala seenaan seen làmb, ku nekk pare dem. Waaw, man fa laa ko teg, man si cadre sport laay waxee, fa laa ko teg. Waaw, non à la violence rek, xam ne Parcelles la, Pikine benn la, làmb yëpp laay wax. Ñoo xam ne ñun ñëpp supporters yi war a defaraat seen toogaay, ñu xam ne mbër yi ñoo bokk ndey ak baay. Loolu kese la.
Ci CNG bi fi ne, naka nga gisee taxawaay bi nga xamante ne jamono jii mi ngi koy doxee ci làmb?
Waaw, CNG bi fi ne nii moom instant moom amagul leen lu leen parce que ñu ngi gis ñu ngi innové di def ay kii yu baax. Parce que lu mbëri gën a bañ lay def, wàññi leen dagg bi. Léegi lépp lépp si normal lañu teg. Da ngay gis keroog làmb ji. Da ngay gis keroog làmb ji daa set wicc. Amatul cimbir cimbir càmbar càmbar yu làmb ji set wicc, nga xam ne làmb ji commencé na, nga xam ne CNG bii ñëw mi li liggéey moo ko fi indi. Waaw, di nuyu le président Malick Ngom. Bu baax, waaw, di ko nuyu, jox ñëpp cër. Waaw, di nuyu tamit le PDG Kandji Production, porte-parole bi, nee na seen li ngeen di liggéey mu ngi rafet, Yàlla na ci Yàlla defal jàmm, mu continuer jàmm incha Allah bu neexee Yàlla. Ñu seen ginnaaw daal. Yéen moom xam nañ ni luy doxal làmb kanam rek ci ngeen ne, kon ñu ngi seen ginnaaw.
Macha Allah ci kàddu yi, yan kàddu ngay dénkaat ki nga xamante ne mooy sa ndijaay ak fan si Ama yi tamit, lan nga leen di dencal?
Waaw, ñu woo fan si Ama yëpp di wax waaw, làmb ji moom suñu làmb la, Ama xam na loolu sax, di ko ñaan Yàlla may ko ndam bu sedd guy te gaaw. Di ko ñaan tam sama frère pa bi, Yàlla may ko ndam sedd guy te gaaw. Di ko ñaanal Njaga Caam tam, Yàlla may ko ndam bu sedd guy te gaaw. Waaw, di wax si bateer Ama yëpp naan leen ñëw leen le 16 incha Allah, non à la violence, woo ñu kenn si violence. Ak waa Parcelles yëpp naan non à la violence, ñu ñëw bëre Franc, Yàlla may ndam bu sedd guy te gaaw. Waaw.
Macha Allah ci kàddu yooyu, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañ ko ak moom suñu frère Babacar Baldé, nekk un grand champion, waaye aussi dama koy wax nekk idole ci li nga xamante ne moo di làmb, ndax bokk na ci mbër yoo xamante ne du ñu leen dégg ci yenn yi, rawatina ci yenn détails yu làmb ya. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, di ko wax aussi bonne continuation ci yoon bi nga xamante ne moom la nekk. Mon frère, ma bëgg di la bàyyi rek nga joxe dernière kàddu yi ñu
daal. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp, du màggal ñëpp, di nuyu suñu grand Moulay sa Touba ak sooy bu sa Touba, Modou Ablaye Touba, ñu ngi koy siyaar wéet, suñu grand ak sooy bu, di siyaar ñëpp, di màggal, di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu waa Ziguinchor, nuyu ñëpp, waa Kolda, nuyu ñëpp suñu dëkk maam yi, waa Guinée Bissau, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu sama gars yëpp, di nuyu waa Pikine gépp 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 ak si repos fi ne fi laa dëkk, maa ngi siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, di nuyu nag sama waa famille ñëpp, nuyu naa ñëpp, di nuyu sama deuxième famille, waa Amitié Fitness. Waaw, ñoo xam ne gars yi baax, ñoom Codé Kosi, ñoom Sey, ñoom Pam, ñu leen nuyu, jël nuyoo yëpp, di nuyu waa Amitié Fitness yëpp, di siyaar ñëpp, di siyaar sama gars yëpp, di màggal ñëpp, di wax gars yi Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla na Yàlla suñu borom waaye gën na doole jàmm rek, jàmm si la lépp xaj. Di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp. Waaw, di nuyu nag sama benn frère Pa Abdoulaye, démb rek moo xam moom sama conseil la. Abdoulaye Seck.
Waaw, Abdoulaye Seck.
Waaw, mon frère.
Ñu ngi koy
maa lay siyaar. Waaw, moom maa ngi koy siyaar bu wér. Di ko nuyu, di nuyu ñëpp. Incha Allah, di màggal ñëpp.
Di màggal ñëpp.
Waaw.
Macha Allah ci kàddu yi ak waxtaan bu am solo bi, nii rek la ñu koy defee ak yéen à travers Sénégal Buzz. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.